Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, sayidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi tabaaraka taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñu seen Yóbbalu SC. Mbokk mi, bu fekkente ni yaa ngi ñuy doog a dab ci suñu seen, mën ngaa bës bouton abonnement bi, bësaale cloche bi, nga xam ne lépp lu yees bu ñëwee, incha Allah, dana mën a yegsi ba ci yow. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci suñu leçon bu bees. Leçon bi teg tey jii, leçon bi nag tey jii, ñu ngi ci fas yéene def lu am solo, mooy xamle wan yoon lañ mën a jaar pour am adresse email bu Gmail. Adresse email yi bari na, mën ngaa am bu Yahoo, mën ngaa am bu Outlook, mën ngaa am tamit bu Live, mën ngaa am bu Hotmail, waaye Gmail dafa gën a siiw yooyu ñuy wax ci suñu territoire bi ñu nekk nii, muy territoire sénégalais. Kon nu ñuy def ba am adresse Gmail? Adresse Gmail, lu mu ñuy jëriñ bu ñu ko amee? Bu fekkente ni bachelier nga, yaa ngi doog a am bac, adresse email dana la jëriñ ci bu fekkente ni yaa ngi ñaan orientation. Bu fekkente ni candidat nga di bëgg a jàll ci concours CREM bi, adresse email dana la utile, dana nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la ci yow, ak yeneen i mbir yoo xamante ni mu ngi ñëw ci kanam, yoo xamante ni boo amee adresse email danga ciy daal di noppalu. Kon mbokk yi, ñu tàmbalee ala barakatillah. Mbokk yi, pour ñu ubbi adresse Gmail, mënuñoo ñàkk li nga xamante ni moom mooy internet. Comme ni ngeen ko gisee nii, faaw ñu am internet. Niki noonu it, bu ñu amee internet, faaw ñu am benn navigateur boo xamante ni moom moo ñu yóbbu ci biir internet bi. Navigateur yooyu mën naa nekk Internet Explorer, mën naa nekk tamit li nga xamante ni moom mooy Google Chrome, mën naa nekk li nga xamante ni moom mooy Internet Explorer. Ñun nag ci internet bi nga xamante ni navigateur bi nga xamante ni mooy Parameni boobu, ci moom la ñu fas yéene jëfandikoo pour def li nga xamante ni moom mooy suñu leçon tey. Mbokk yi, li may njëkk a def mooy damay dem ci Internet Explorer. Ci misaal, fii bu ma ñëwee ci sama barre de recherche, comme fii nii, dama fiy bind créer une wala boo créer un compte Gmail, mooy créer benn compte Gmail. Ma def recherche nii, ma xool ko, mu ngi dem. Bu ñëwee dana ma indil lii, page bi la may indil, créer un compte Gmail, at Gmail ak yu mel noonu. Waaye man fii laay ñëw, créer votre compte Google, fii laay ñëw, parce que compte Gmail mooy compte Google. Parce que compte bi boo ko amee tamit, sa YouTube ci lay doxee. YouTube bi nga am yow ci sa portable la nga am ko ci sa machine, saa boo dugalee compte bi, YouTube bi dafay mën a dox normal, nga mën di apprécier ay vidéo, di mën di abonné wu ci ay vidéo ak yu mel noonu. Kon compte Gmail bi moom moo la koy may. Kon compte Gmail mooy compte Google. Kon fii la ñuy bës, dañ ko bësee, bàyyi ko mu recherche tuuti. Gis nga fii, créer votre compte Google. Léegi comme man maa leen di defal, kon man maa ngi tudd lan? Sidi. Ay bind fi Sidi, Sidi. Maa ngi sant nan si so xo, maa ngi tudd Sidi Sissoko. Gis nga, automatiquement moom proposé na ma fii ba xam damay def Sidi C I daa def 1000 wala boog 136, ba xam lii laay jël wala boog ma jël lii Sissoko, wala boog Sidi nii SI Sidi daa def 614. Moom mooy proposé. Bu fekkente ne bii neexuma, man maay ñëw fii bindal sama bopp li ma bëgg mu doon sama adresse email. Man dama bëgg mu doon Sidi Sissoko, moom laa bëgg mu doon ko. Léegi man bu ma defee nii, bu fekkee ne lii mënta dox, dana ma proposé waat leneen, comme fii def nii. Maa ngi koy bàyyi muy dem. Ñëw naa ci mot de passe, nee naa ko man Sidi Sissoko laa bëgg mu nekk sama kii, wala boog Sidi Sissoko 2020 ci misaal. Ma ñëw fii léegi, fii mot de passe la ma laaj ak confirmation mot de passe. Man maa ngi dogal sama mot de passe. Ma ñëw fii confirmer sama mot de passe. Maa ngi bind sama mot de passe, ma def suivant.
Léegi mu ne ma naa dugal sama numéro téléphone. Maa ngi dugal sama numéro téléphone. Mu ne ma adresse email boo xamante ni dana leen permettre ñoom buñ ma bëggee jot, nga xam ne bu sama compte Gmail réeré, bu ma réeré man nu may def ba jot ko, adresse bi dana ma utile lool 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 lool. Moom lañ ma laaj fii. Léegi man amoon naa beneen adresse Gmail boo xamante ni mën naa ko fay dugal. Lii nii ngay gis nii mbokk mi, boo demee ba ci biir mën nga ko changer bu la neexee. Ah, boo demee ba ci biir mën nga ko changer. Fii damaa def Sidi Cissokho 2020, moom lañ ma jàppale ne moom mooy sama adresse Gmail. Fii def naa sama numéro téléphone. Léegi damay def sama date de naissance bi. Man damay njëkk jour bi, masalan 01, ñëw ci mois bi février, at mi nga juddu ngay def yow 2000 ci misaal. Léegi ban sexe laa amee? Sexe góor laa. Kon noppi naa foofu. Gis nga fii, bu fekkee ne information yi ma defoon bu njëkk wérut, mën naa def fii retour pour dem, waaye man li ma defoon wér na ma, moo tax damay def suivant. Léegi lii mooy lan? Lii moom mooy pacte bi nga xamante ni waa Google danañ ko signé ak yow ne boo amee compte bi nangam ak nangam moom lañ seq ak yow. Lii yëpp pacte bi la boo xamante ni mën ngaa taxaw lire ko benn par benn. Ñu bëri nag dañuy jëfandikoo internet te léeg-léeg pacte yi ñu leen di jox duñ ko mën a lire pour mën koo accepter ak yu mel noonu. Gis na fi j'accepte, mais nangu liñ ma wax parce que man maa soxla, damay nangu, mais amul benn sécurité boo xamante ni ñoom dañ ma koy aaral. Loolu mu ngi ci biir affaire yi mu leer. Lépp loo fi mën a def yow la concerné. Moo tax fi mu toll nii dañuy def très attention, parce que fi mu toll nii sama adresse email bu ma ko xasee ba inscrire ba pare dafay impacté wu ci mboolem navigateur bi. Gis nga fi mu toll nii instant bi def na fi lan S, def na ko fi, def na ci navigateur bi. Kon Sidi Cissokho 2020 am na li nga xamante ni moom mooy compte Gmail. Compte bi boo ko amee lii yëpp da ngay am opportunité pour am ko. Xeet yi mel ni yëpp da ngay am opportunité pour mën a am compte am, mën a am compte YouTube, compte yëpp da nga koy am. Bu fekkee ne fii mën nga fay jaare dem ci YouTube bi fii, ab benn place la boo xamante ni dañ fay denc ay dossiers yu bëree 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 bëri bëri yoo xamante ni wóorut a bàyyi ci ay machine ak yu mel noonu, ndax machine moom mbiram dafa jaxasoo. Kon man am naa adresse email, nii rek lañ koy tijjee. Léegi man ku ma laaj lan mooy sa adresse email, dama koy naan bu fekkente ni yaa ngi may bëgg a envoyé dara, danga koy envoyé ci sidicissokho2020@gmail.com. Kon mbokk yi, ci yoon wi la ñuy jaare pour am li nga xamante ni moom mooy adresse Gmail. Fi mu doon fii tamit bu fekkente ni damaa bëgg a génn, damay bës fii def déconnecté. Ma bëggee connecté tamit damay dugal Sidi nangam nangam. Comme fii ci misaal maa ngi déconnecté wu pour connecté wu pour duggaat ci sama biir li nga xamante ni moom mooy adresse Gmail. Maa ngi déconnecté wu, maa ngi déconnecté wu fi mu toll nii pour essayer adresse bi ba xam dox na wala doxul. Adresse bi du moo nekk nii Sidi 2020. Léegi damay dugg fii Sidi 2020 xool. Léegi laaj na ma mot de passe, ne ma loolu baax na waaye dugalal mot de passe. Ma dugal sama mot de passe. Mot de passe tamit nu mu gën a simple moo gën, sinon rek danga koy fàtte. Joni war na maa dugal ci sama biir Gmail. Kon mu ngi nii, buñ ma fi envoyé woon lettre bu ma ñëwee danaa ko gis. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen Yóbbalu SC. Kon di leen jox di daje incha allah ba ci ñu beneen jotaay.